شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 25 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru février ci atum 2025. 25 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: Yow Yàlla mi aji dund ji te aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku sunu boroom namm ci moom aw yiw, dina ko déggloo diine. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, gee 20h27, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
لك التجائي
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.